Mbokki jullit yu tedd yi, ñu ngi sant suñ borom Yàlla mi yeyoo cant, borom màgg gi, borom tedd nga gi, borom kawe gi. Di seede, di dëggal, di gëm ne moom dong mooy ki yeyoo jaamu, jaamu ko di jur jëriñ tey ak ëllëg, ñàkk koo jaamu di jur lor. Di seede, di dëggal, di gëm ne moo yónni ndawam li mujj ci ndawam yi, mooy Muhammad ibn Abdillah, def ko muy sangu mbindeef yi. Yonent boobu nga xam ne Yàlla yónni na ko muy woote jëmee ci dëgg, waaye def na ko muy ki nga xam ne mooy seede mbindeef yi ca kanam Yàlla ëllëg, waaye def na ko it mooy ki nga xam ne mooy imaam bi jiite mboolem woy ragal Yàlla yi, waaye mooy royukaay ci képp ku bëgg a jub. Ñu ngi seedeel Yàlla ne yonent boobu mission bi ko Yàlla joxoon joxe na ko, waaye laayu biiree na xeetam. Jullig Yàlla ak sëlmalam Yàlla na sax dàkk ci kaw yonent boobu ak waa këram yu tedd yi ak saxaabaam yu baax ya. Gannaaw loolu mbokk yi, maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp, ñu góorgóorlu sax ci ragal Yàlla suñu borom buur bu màgg bu kawe bi. Te mbokk yi, ñu maasee xam ne li ñuy wax ak texe muy réussir ci àdduna ak àllaaxira, caabi jëla koy ubbil moo di ragal Yàlla. Waaye it ak ndëxëñtéef mooy loo mën a tuddee argent de poche wala nga mën koo tuddee dundab àllaaxira, nit ki mu ngi koy fàggoo ci ragal Yàlla. Waaye nit ki it li ko mën a goreel ba mucc ci lépp lu ko doon jéng te waru koo jéng, laala moom bakkan la, laala moom seytaane la, laala moom bànneex la, laala moom àdduna la, ragal Yàlla mooy li ko mën a daggal jéng googu ba dootu ko mën a jéngati. Waaye tamit ragal Yàlla mooy li nga xam ne mooy musal jaam bi ci mboolem luy xeetu alkandi ci àdduna ak àllaaxira. Mbokk yi, ñu maasee xam ne ci ragal Yàlla la nit ki di amee li muy sàkku ci boromam, te loola nekk lu baax. Waaye ci ragal Yàlla la nit ki di muccee ca la muy daw di sàkku ci boromam mu musal ko ci. Waaye ci ragal Yàlla la gaa yi Yàlla yi di amee seen xememteef ci seen borom. Sama borom wax nañu ci alquran na yéen ñi gëm, ragal leen Yàlla tey wax wax ju jub. Su ngeen ko defee rek, sama borom dana yéwénal seen mbir yépp, dana leen jéggal seen mboolem mi bàkkaar. Te ngeen xam ne ku topp Yàlla ak ab yonentoom dana am texe gu màgg, te mooy texe àdduna ak àllaaxira. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslix lakum a'malakum wa yaghfir lakum dunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. Mbokk yi, ñun ñëpp maasee nañ xam ne ki Yàlla yónni ci ñun mooy yonent Yàlla Muhammad. Bëggalut ñu ludul aw yiw. Naka nga xamee ne borom bi ñu bind bëggalut ñu ludul lu ñu noppal ak lu ñu jëriñ ak yiw, waaye bëggalut ñu mukk ab safaan wala lu ñuy jural jafe-jafe aduna ak àllaaxira. Yàlla bëggalut ñu loolu, wax na ko ci alquran: yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Ak lum la mën a teg fii ci àdduna, boo yëgee ne am nga ci coono yaram sax, loola mu la teg mu ngi lay fànqal coono bu ëpp coono bii ngay daj. Kon bañ nga yegg ci coono boobu moo tax mu teg la as coono pour nga mucc ci coono bu mag a mag. Naka noonee ngeen xam ne sama borom yéenewul ñu lu dul ak texe, yéenewul ñu lu dul yiw, bëggalut ñu lu dul lu ñu may ak réussir ci lépp lu ñu yëngatu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofee la nekk ak ñun. Loolu mooy li sabab sallallahu alayhi wa sallam musul dëñ chaque jour ci dundam di ñu dénk ay ndénkaane yoo xam ne buñ góorgóorloo ba topp ko danañ am texe googu mu ñu bëggal àdduna ak àllaaxira. Ndénkaane yooyu bari na, waaye tey ci xutba bi dama ciy jukki benn xadis bu gàtt, waaye lamboo ay jàngale yu yaatu, lamboo ay jikko yu foor, loo xam ne daal jullit bu ca góorgóorlu ba nekk ca la la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dig da nga ko am. Xadis boobu mbokk yi, saxaaba bi yonent sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy wax Ubaadatu bnu Saamit moo ko nettali. Imaamu Ahmad solo na ko ci musnadam, Xaakim solo na ko ci mustadrak ak ñeneen ñu dul ñoom ñaar ci solokatu xadis yi. Yonent bi daa xëy bis rek ne: idmanu li sitta min anfusikum adman lakumul janna. Yéen ñi gëm Yàlla, warlul leen ma ci seen bopp juróom benn mbir, assuré leen ma juróom benn jikko ne da ngeen ko am, ma warlul leen aljana. C'est-à-dire juróom benn jikkoo ngi nii, ku ma assuré ne da nga ko jikkoo, man yonent Yàlla Muhammad maa garanti sag dugg aljana. Juróom benn jikko yo mu tudd ko ci tudd bu gaaw, doog a jéem a taxaw ci teqantal gi. Yonent bi ne bu ngeen di waxati dee leen wax dëgg. Ku ma mën a assuré ne looy wax dëgg la, warlul naa la aljana. Su ngeen dëxalatee dara, na ngeen matal la ngeen dëxal, loo diggee def ko, rendez-vous boo joxe bu ko fausé. Su ngeen ma garanti lee loolu, garanti naa leen aljana. Waaye su leen nit wóolootee ba dénk leen ak lam leen dénk lumu, na ngeen am kóolute gu toll ni delloo ko ko nam leen ko dénkee woon te bu ca dara wàññi. Ku ma warlu loolu, ma warlul ko aljana. Yonent bi ne wattu leen seeni awra ba bu leen mooy Yàlla. Ku ma wattul ne da nga wattu say awra ba doo njaalo, doo def lu la Yàlla tere, ma warlu la aljana. Waaye wattul leen ma seeni bët ba bu leen ci xool lu leen Yàlla xaraama la xool. Ku ma garanti lool ci sa bopp, ma garanti la aljana. Yonent bi teg ci ne waaye fekk leen seeni loxo ba bu leen ci lor kuñ leen lorloo wut, c'est-à-dire moytul leen ma di lore. Yonent bi mu ne ku ma garantil ne Sa loxo bii nit ñi danañ ci mucc ci ay loraange, ma warlul la dugg aljana. Mbokk yi, xadis bi gàtt na waaye làmboo na lu baree bari ci njëriñ. Ndax seetlu nañ ne yonent bi bi muy commencé li mu ubbee mooy warlul leen ma, ma warlul leen. Xam nga baatu damaan mooy garantie, lu ñu xam la. Tey fii àdduna tollu tembare, nit ñi seen jëflante yëpp lu ci amul garantie duñ ca dugg. Waa ji projet bi lu mu rëy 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 balaa nangoo financé day am garantie. Banque bee boo demee bala nga faa jëlee dara dalay garantie, ak leneen ak leneen ak leneen. C'est-à-dire marchandise bi nga xam ne sax dañ koy jaay, nga xam ne da ngay jënd moom ko, buñ ne la bii garantie nañ ko nangami at, boobu mooy gën a dal sa xel biñ lay jaay te kenn garantie wut la ko. C'est-à-dire doomu aadama dafa bokk ci nature am, day bëgg am lu sax. Loolu moo tax loo ko garantie rek mu am ca xel mu dal. Yonent bi xam nañu bu baax a baax, moo tax mu tudd fa baatu garantie. Su fekkente ne dañuy jëflante ci wàllu àdduna, ci commerce la wala lu mu mën di doon, ñu la koy garantir, sa xel dana dal. Waaye nag sa xel mu ngay gën a dalee ci ba nga xamee ki la koy garantir lan la capable. Tey boo demoon di am looy lebi wala di am looy abbu ji, ñu ne la indil garantie, am na loolu boo ko indee dañ naan la li ngay ut si lii mënut la koo garantie. Sans départ tamit ca kala koy garantir. Am na koo xam ne lu mu la wax du ko def, kon kooku bu ne la maa ko garantie it, bu ëllëgee lam la garantie woon mën na caa génn te dara du ko ci fekk. Waaye nañ bàyyi xel kii garantie moom kan la, mooy yonent Yàlla Muhammad, ki gën a dëggu ci mbindeefu Yàlla yi, ki nga xam ne Yàlla nee na du waxantu, lu mu wax maa ko ko wax yu. Waaye lan la ñuy garanti moom? Aljana, li gën a foor ci loo xam ne jullit bi dana ko sàkku gannaaw ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne warlul leen ma juróom benn jikko ci seen bopp, ma warlul leen aljana. Juróom benn jikko yooyu bu ca njëkk mu ne usduqu ida xaddathtum, rikki waaye dee leen wax dëgg bu ngeen di waxtaan. C'est-à-dire bu kenn ci yéen fen, ab jullit du fen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit du fen. Dañ ko laaj bis ne ko ndax jullit dana sàcc? Mu ne waaw, mën na koo def te bon rek. Ndax jullit dana njaalo? Mu ne waaw waaw, mën na nekk te bon rek, te rew koo doon jullit. Waaye bañ yegsee ci ne ko ndax jullit dana fen, def ne al muminu laa yakdib, jullit du fen. Xam nga lan mooy secret bi? Yow sa garantie ci l'islam benn baat la, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bu dee fenkat nga, kon bi nga waxee baat bi du dëgg. Moo tax jullit du fen. Am na ci beneen xadis yonent bi ne lépp loo gis nit di ko def ci lu ñuy tuddee njubadi rek, mën na nekk bindre ci nit ki, c'est-à-dire mën na doon nature, ba mu des fen ak wuruj. Yooyu Yàlla bindeewu ko kenn, kum nekk ci yow rek yaa ko jëmbat ci sa bopp mu màgg ca. Yonent bi ne jullit du fen. Kon mu ne garanti leen man lu ngeen di wax dëgg la, ma garanti leen aljana. Mbokk yi, jullit daa fa war a góorgóorlu di wax dëgg. Te gis nga nag wax dëgg nim neexee ak nim wóoree, waaye jamono ji dafa mel ni wax dëgg tey lay gën a tumuranke. Ndax dafa mel ni daal nit ñëpp dañoo maasee ci ne daa mel ni daal fen garaawatu, te tey la fen gën a garaaw, ci bàkkaar yi gën a màgg ci bàkkaaru lislaam yi la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ne jullit bi du dëñ di góorgóorlu di dëggu ci ay waxam. Lu muy wax rek muy dëgg, lu métti métti mu wax dëgg, di wax dëgg. Di mu ne wax dëgg googu moo koy sóob ci yoonu mbaax. C'est-à-dire kon ku dul wax dëgg mënuñ laa tuddee ku baax. Yonent bi mu ne mbaax googu moo koy sóob ba mu dugg aljana. Kon deel wax dëgg rek bokk ci ñu baax ñi, te boo bokkee ci ñu baax ñi dugg aljana. Lii la wax. Mu ne jaam bi du dëñ di wax dëgg, di góorgóorlu effort, di def lu mën ba du fen, ba mujj gi sax sama borom da koy bind fa moom siddiq. C'est-à-dire bu tuddee Abdullah, sama borom dana teg ca turam foofu mu ko bind fa moom ne siddiq. Bu tuddee Muhammad, sama borom dana ca teg ne siddiq, maanaam ku dëggu ki nga xam ne du fen mukk. Kon doo dëñ di wax dëgg, di góorgóorlu di wax dëgg ba Yàlla reconnaître na yow ku dëggu nga, kon kay texe nga. Waaye mu wax safaan ba it, yonent bi ne moytul leen ma fen, mooy wax lu dul dëgg. Ndax fen dafay yóbbu nit ci ak kàccoor. Gis nga lu la të ci lu bon mu ngi lay të feeg yaa ngi tële fen. Saa yoo xamee ne fen tëxatut la, mën ngaa wax lu dul dëgg te xam ne li nga wax du dëgg rek, léegi tey nga mën a yegg ci lu bon looy dégg ci lislaam. Yonent bi nee na fen mooy wax lu dul dëgg, day yóbbu nit ci ak kàccoor, te nee na kàccoor googu mooy ommat nit ba dugal ko safar. Teg ci ne jaam bi du dëñ di wax lu dul dëgg, mooy di fen, di wax lu dul dëgg, di fen ba mujj gi fa ñu noté turam ca borom bi, sama borom daf cay teg kazaab. Mooy bu tuddee diw, diw moom dañ cey teg kazaab, mooy koo xam ne du wax dëgg mukk, lu mu wax rek fen la. Kon jullit bi war na góorgóorlu ci ay waxam du doon dëgg ak lu métti métti. Yonent bi dana ko warlul aljana, leer na, waaye tamit di wax dëgg fu mu toll dana tax sama borom bind ko ci ñu dëggu ña. Waaye moytu di fen lu mu man. Te it dafa amut nag luy jar ci àdduna ab jullit war a fen, ndax kii fen boo ko seetloo dafay fen pour bëgg lu mu am. Te gis nga loola noonu nga fen ba jot ko, wallahi boo waxoon dëgg yi da nga ko jot, ndax sa wërsëg la, keneen mënu ko woon a jël ku dul yow. Kon jarul fen, naa am bu mu la jar a fen, waxal dëgg rek. Li Yàlla dogal ne loolu ngay am, boo fenee jot ko, boo waxee dëgg jot ko. Kon koy waxal dëgg te jot ko moo gën fen te jot ko. Léeg-léeg nit fen ndax bëgg lu neex nit, Wala bëgg lu neex nit ñi, wala bëgg ñu ko gërëm. Waaye jaru ko. La ngay dabu ngërëmal kuñ bind kay, dabu jël ngërëmal Yàlla. Boo amee ngërëmal Yàlla, yàqule wéy la ba faw. Nit ñëpp buñ dajee woon di la gërëm te Yàlla gërëmul la, du tax nga am texe. Moo tax ab jullit dara waru koo jaral mu fen. Bokk na ci li mën a dimbali jullit bi nag ba mucc ci jikko bu bon boobu muy fen, mooy waxtu wu nekk muy moytu lu mu xam wax. Am na ci xadis yonent bi nee na doy na ci mën a fen, nii la ko waxee, koo xam ne lu mu xam nettali. Mën a nettali baaxul mbokk yi, di nga xam lu bari di wax lu tuuti, waaye koo xam ne lu mu dégg mu siiw, lu mu dégg nettali, kooku bu ñuy lim ñi nga xam ne ñooy ñiy ñàkk wax dëgg, moom ca lay bokk. Kon boo bëggee mucc ci fen, del moytoo nettali li nga dégg lépp, même li la wóor sax na nga fexe bala nga koy nettali mu doon loo xam ne soo ko nettalee luy defar la. Waaye loo xam ne dégg nga ko, wóor na la, wala gis nga ko te wóor na la ne boo ko nettalee mu jur ak yàq, nga nettali ko, loolu mën na laa yóbboo ci buntu nga commencé di fen. Mbokk na ci li la mën a musal ci fen, mbokk mi, nga bàyyi xel ne rasulullahi tëkku na ci fen ba ne jullit du ko def, tëkku na ci fen ba ne ku koy def te baxoo ko, bu yàggee Yàlla da lay bind ci fenkat yi, te boobaa mooy tekki ne yow mënoo bokk ci jullit ñi bay dugg aljana. Bàyyi xel it wax ji Yàlla wax ci alquran ne amul benn kàddu guy génn seen gémmiñ lu dul man Yàlla subhanahu wa taala boole naa la ak malaayika boo xam ne dina ko noté. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ci xadis bu wér boo xam ne Buxaari ak Muslim soloo na ko, ne ku gëm Yàlla ci yéen, gëm ne bis penc dana am, buy wax na wax lu baax, mooy na wax dëgg rek wala mu noppi. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayra. Falyaqul xayran mooy nay wax dëgg, nay wax dëgg guy defar. Waaye lu dul dëgg bu mu koy wax, dëgg guy yàq it bu mu koy wax. Aw li yasmut, waxal dëgg, waxal luy defar te noppi, te noppi. Benn jikkoo ngoog, kon nañ ci taxaw te moytu ko muy fen, te jikkoo jikkoo bu wax dëgg. Yonent bi nee na ku ma warlul lu waxtaan neex neex doo ca fen, ma warlul la da nga dugg aljana. Ñaareelu jikko bi yonent bi ne wa awfu ida waadtum, warlul leen ma ne bu ngeen digee da ngeen matal la ngeen digee. C'est-à-dire boo joxee rendez-vous na nga respecté rendez-vous ba bu ko faussé. Soo digee nit ne ko danaa def, fexeel ba la nga digee nga def ko. Feek nag duwul empêchement moo am. Bu empêchement amee tamit, doomu aadama matul, day mbébét, Yàlla di dogal, waaye boobaa na xamle. Waaye digee te defoo te noppi, wala joxoo rendez-vous am empêchement noppi, loolu bokk na ci jikko yi nga xam ne sax ab naafeq moo koy jikkowoo. Yonent bi dafa bëgg ñuy matal kóllëre suñu diggante, ndax Yàlla wax nañu ci alquran ne wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula. Dee leen matal kóllëre yi nekk seen diggante, ndax dañ leen koy laaj. Kóllëre nag ku ne xam na buñ koy wax ne na nga ko matal mooy bu baax bi, waaye ki nga wóllëranteeg, signente ak moom pacte, signé ak moom contrat, te contrat ba ci ak mooy Yàlla la, saa yu la Yàlla gindee rek génd ci, kooku moom amul xaari suba. Waaye nag contrat bi nga signé te signé ko ci lu gërëm loo Yàlla, fexeel ba la nga signé ci contrat bi ne loolu mooy sa warteef, na nga ko matal sëkk. Yonent bi mu ne ku ma warlul ne contrat bu mu signé la ca war dana ko matal, ma warlul ko aljana. Moytuloo nañu timit safaan ba, mooy di war kóllëre, signé ne danaa wala wax ne danaa te doo def. Nee na ñi nga xam ne buñ la diggee dañ lay wor, duñ ko def, nañ moytu, ndax bis penc sama borom dina samp benn drapeau boo xam ne ñëpp koy gis, daal di ne drapeau bii ngeen di gis muy lile, ñu ne ah, mu ne mooy woreel gi diw waroon diw. C'est-à-dire Yàlla bañ na woreel ba boo woree sa mbokku jullit, woreel googu sama borom noté na ko, bu bis pencee drapeau lay samp. Xam nga drapeau moom mooy signal bi fës ba ñëpp di gis, mu ne diw wor gi mu waroon diw sàngam moo nekk nii, ñëpp di gis. Gàcce googu rek war naa tax ku ne moytoo wor. Kon nañ góorgóorlu ci di matal kóllëre. Di matal kóllëre bokk na ci jikko yi ab jullit war a jikkowoo, bokk na ci liy màndargaal na nit ki ragal na Yàlla, waaye bokk na it ci fondamental yi tax ñu mën a tabax ab pénc. Pénc moo xam ne lu waay dige du ko def, pénc moomu mënuñ koo yóbbu ba mu dem fa mu bëgg, fañ bëgg mu dem. Te ñu xam ne mboolem xeetu jëflante yi, mboolem xeetu relation yi, mboolem xeetu signature yi, mboolem xeetu pacte yépp ci matal kóllëre rek lay mën a continuer. Waaye su fekkee loo signé def safaan ba rek, dara dootul doxati. Moo tax yonent bi ne ku ma warlul ne ma loo signé wanteeg nit da nga ko matal, ma warlul la aljana. Ñetteelu jikko bi yonent bi ne wa addu ida tumintum, warlul leen ma ne ku ñu wóolu ba dénk la, lañ la dénk da nga ko joxe nañ la ko dénkee woon te dara du ca manqué. Mbokk, Yàlla wax na ci alquran ne lii ñuy tuddee amaana muy ab dénkaane, ba mu ko gaaralee asamaani juróom-ñaar, suufi juróom-ñaar, doj yi dañoo bañ ne duñ ko yenu ndax dafa diis ci ñoom, ak asamaan ni mu toll, ak suuf ni mu toll, ak doj yi liñ pesé ci ay poids. Waaye nee na doomu aadama moom moo ko yenu. Doomu aadama boobu nag ba mu yenoo li sama borom bëgg mooy mu matal ko. Wax na ko ci alquran: inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Kóllëre moom mooy ab dénkaane lañ ci jublu, ka la dénk lam la dénk delloo ko ko nam la ko dénki woon, wa xataa bokku leen diina sax du tere nga matal kóllëre boobu ci moom.
Buñ ne al amaana nag lu yaatu la, waaye ñu jukki ci lu gën a mën a jege nit ñi. Luñ la dénk lu mu rek amaana la. Waa ji waaxu ñëw ba ci yow dénk la secret, secret këram, amaana la. Fexeel ba lim la dénk bu mu dox dégg ko ci mbedd mi. Soo ko génnee ci mbedd mi rek wor ko, waaye soo ko dencalee secret boobu mu la dénk ba génnewoo ko, matal nga kóllëre boobu. Yow mi nga xam ne da ngaa xëy di wër liggéey, dajee ku la jox place ne la toogal fii ab bureau la, lii ak lii laa la fa defloo, dalaa dénk. Fexeel ba loolee mu la dénk nga joxe ko ko nam la ko dénkee woon, mooy bul ca def lum la def loo wut, bul ca def lum yëgut, bul ca def naka sudul noonu. Yow mi nga xam ne dañ laa jox ab oto ne la del dawal, moomoo ko kat, dafa am borom, waaye borom du fa toog di dawal, yow la ko jox ne la yaa koy dawal, yaa xam sëfoor nga, yaa xam xeetu dawal yi bu mu ci mën di doon, loola amaana la. Fexeel ba loola la la borom jox, lam ca wax ak yow defal loola, bul dépassé foo warutoon a yegg, bu ca def naka sudul noonu, bu ca def lu mu gërëmul. Wa xatta soxna si nga dem ñaani ko ñu may la ko, dañ la koo dénk, ab dénkaane la. Dénkaane boobu fexeel ba matal ko ni mu waree woon. Yonent bi mu ne ku ma warlu lool ma warlu la aljana. Seetlu li leen yii yonent bi wax ne buñ ko ko garantilee mu garantil ñu aljana. Suñ góorgóorlu woon ba nekk ci, ban dund mooy gën a neex suñ dund bi? Ñaata nit am lu dul jeex dem ba ragal seen bakkan, woo kuñ wóolu dénk ko seeni bien pour bu ëllëgee bu njaboot ga màggee mu jox leen ko, kooku waa ji faatu rek mu dem ak moom tëdd ca nelaw, njaboot gi wax wax mu lànk ne du delloo, bu dajeeg Yàlla xam. Ñaata nit ñoo ñëw leb si woon ba ñu jaaxlee ba ñu jëfee ñu lebal leen, ñu dem ba am lànk ne duñ fay, ñooñu mataluñ kóllëre. Ñaata nit nga xëy dénk, suba ca ngoon nga ñëwaat sama dénkaane ma, mu ne ah dafa xaw a nangam, ku la ko dugal loo fenn. Yonent bi mu ne ku góorgóorlu garantil ma ne lu la waay dénk da nga ko ko joxee nam la ko dénkee woon, responsabilité buñ la jox lañ la ca sant da nga ko doxal, doo ca def luñ la santut mukk, ma warlul na ne da nga dugg aljana. Am na ci xadis bu muy soññee ci loolu, mu ne amaana muy dénkaane dee leen ko joxe te matal ko sëkk, ndem dañ leen a wóolu woon ba dénk leen. Nee na même ku lay wor sax, koo xam ne yow da lay wor, bu la àbbee du la delloo, soo ko dénkee mu sànk ko, yow bu la dénkee bu ko wor. Addil amaanata ila man itamanaka wala taxun man xaanak. Bokk na ci li la mën a dimbale ba nga mën a jooxe ay amaana mooy ay dénkaane yu ñu la dénk. Bàyyi xel ne loo ca def lu mu bu borom yëgee ak bu yëgut, Yàlla moom yëg na, gis na te bind na ko. Bàyyi xel na Yàlla mu ngi lay surveiller. Lii ñuy wax caméra surveillée, jullit bu ne dafa war a gëm ne ñaari malaaka ko topp moom di ko surveiller rek, daraam du rëcc, te lu mu def noté nañ, enregistré teg. Léegi nag booy bàyyi xel loolu dina tax mbir miñ la dénk doo ci dépassé lañ la dénk mukk, mbokk yi. Ak it bàyyi xel xàq ju rëy ji nga xam ne moom la moromu jaam bi am ci yow, ba nga xam ne moomeelam dénkaaneem boo ko jalgatee la la ca mën a fekk, te bokk na ca rek mooy ñu limaale la ci naafeq yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy soññi ci loolu wax na ne bokk na ci mandarga yii mandargaal ne diw ci naafeq yi la bokk, ñetti mandarga: koo xam ne bu waxtaanee wax lu dul dëgg, koo xam ne bu la digee rendez-vous fausé ko, bu la dëxalee dara du ko def, koo xam ne boo ko wóoloo ba dénk ko mu wuruj la. Kon boo xamee ne yow liñ la dénk boo ci defee naka sudul noonu ak loolu lu mën di doon, loolu mën na laa boole ci liste naafiq yi, te naafiq yi Yàlla nee na fa gën a suufi ci safara la ñuy dugg. Innal munafiqina fi darkil asfali minan naar. Dana tax nga moytu def njubadi wala njuuj njaaj ci loolu ñu la dénk, mbokk yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ne lii ñuy tuddee imaan muy gëm Yàlla, ku amul amaana du ko am. Mooy koo xam ne buñ ko dénkee du respecté ne dénkaane ba, kooku mënta am imaan. Laa imaana liman laa amaanata la. Mbokk yi, di joxe amaana mooy luñ la dénk nga respecté ko, toppatoo ko nañ la ko santee, delloo ko nañ la ko joxee woon buñ la ko laajaatee. Bokk na ci jikko yi gën a tedd ci jikko yi, bokk na ci jikko yi nga xam ne sama borom tagg na seen ñi ko jikkowoo, bokk na ci li nga xam ne it mooy wane ne nit ki lislaamam rafet na. Te it amaana boobu buñ ko saxalee suñ diina dafay ñoŋe, parce que buñ amatul amaana, koo wóolu mu war la, loolu buñ demee bay dund loolu muy imaan desetu fi. Kon ana jullit? Kon li ñuy wattul suñ diina, di ñu wattul suñuy der, wattul ñu suñuy bien, mooy suñuy alal ba du sànku ci naka sudul noonu, mooy ñu am amaana, mooy kenn ku nekk luñ ko dénk mu téye ko ko nañ ko ko dénkee woon. Ku leb fay, kuñ dénk nga toppatoo, kuñ dénk buñ la laajee nga delloo lañ la dénkoon te bu ca manqué dara. Loolu danañu wattul ruux yi ba ci xam-xam sax, bu ci amaana ilmiya amut, mooy li ñuy tuddee honnêteté intellectuelle, xam-xam day sànku, dootu fi nekkati. Amaana ngoog mbokk yi, buñ ko taxawalee rek suñu pinc taxaw, suñu relation yi rafet, yóbbuwante tribunal yu amul àpp yii, boo ko toppee ba topp ko wooree rek moo koy indi. Yonent bi mu ne ku ma warlul ne ma doo wor ku la wóolu, ma warlul la aljana. Mbokk yi, ñeenteelu jikko bi, yonent bi mu ne waxfadu furujakum, warlul leen ma ne da ngeen wattu seen awra, moytu def na ko sudul noonu, buy ko góor la buy ko jigéen, woytu njaalo, lu Yàlla bañ la ku koy def.
Sama borom wax na ci alquran ne moytu leen ko, bu leen ko sax jege. Tagg na ñi koy moytu lool, waaye yonent bi soññ na ci. Yemul ci, yoonal na ci shariyaam ku ko def nañ la teg ay yar. Te sanction yi ñu gis l'islam di tege ci ay daan mooy ay yar yu ñuy cawe. Yar yi ci gën a diis mooy yar yi ñu muy teg ki wàcc yoon, mooy ki njaalo, buy ko góor la buy ko jigéen. Yar yi mu koy teg mooy yar yi gën a diis, ndax nee na bu dee ab célibataire ku dencagul, bu góor ba ak bu jigéen ba, nañ ko caw 100 yar. Gisaatuñ nag ku ñuy caw 100 yar ci sharia ku dul njaalokat. Mu ne bu fekkee ku xas sengewu la, mooy ku sëy sëy bu wér ba jaxasoo, kooku moom bu njaaloo waatee moom jaratul sax muy dox ci kaw suuf. Bu application l'islam di am, kooku dañ ko war a jam ba mu faatu. Yàlla tagg na nag ñi nga xam ne moytu leen njaalo, ne walladina hum li furujihim xaafidun, ñiy wattu seen awra nga xam ne duñ ko séq ku dul seen soxna wala seeni jéebéer. Mu ne ñooñ kenn yeddul leen. Waaye nag koo xam ne sàkku na leneen ci gannaaw loolu, mooy njaaloo na, nee na jalgati nga, jalgati goog nga jalgati moo tax sharia di la teg 100 yar. Yonent bi mu ne ku ma warlul ne ma da nga moytu njaalo, ma warlul la aljana. Nit ki nag bu mu buggee moytu njaalo te nekk nit koo xam ne li nit di yëg bay soxla woo bànneex dana koy yëg, na denc soxna ndem ko góor la ba mu ca tollee. Bu dee ku jigéen la, na nangu ñu denc ko. Waaye boo tollee ci denc, lànk ne doo denc te di tey dund dund bu baax, wax dëgg Yàlla nag du ñàkk nga def loo warta def. Kon li gën a gaaw ci wattu sa bopp mooy denc soxna ndem ko góor nga. Te boo dencee soxna nga damm sa bët bii yemale ko ci moom, damm sa xemem téef, te xam ne aduna lu doy du fi am, luñ doyloo moo fi am. Koo xam ne da nga doon def bis bu ne ñu présenté la kenn takkal la, du tax nga doyal. Aduna lu doy amu fi, du lu ñuy lekk, du lu ñuy naan, du bànneexu sëy, du am am. Lan moo fi am? Luñ doyloo. Kon utal te la nga am nga doyloo ko. Boo ko defee incha allah bi hawlillahi wa quwwatihi doo déraper. Te boo dérapé wul rek, yonent bi nee na warlul naa la aljana. Ah, koo xam ne Yàlla nattu na la nag wala seytaane xiir na la ci nga def ko, ah de teewul laa doon jullit de, waaye dawal dem tuubi nag tuub gu wér, te mooy fas yéene ne dootoo ko defati ba faw. Te luy tasaaroo la nag ci àdduna bi, ndax moyen bi daa gën a yokk, jigéen ñi sëyut gën a bari, góor ñi toll ci sëy te lank ne duñ takk te am moyen bi gën a bari, ndax ragal ay responsabilité rek ak nangam ak nangam ak nangam nangam. Tasaaroo na de, te bokk na ci lii xeñe wërsëg. Soo koy def, soo amee lu bari, li nga am dana dem ba Yàlla da ci nocci barke, dootoo ci mën a taxawal ci dara. Yonent bi nee na azina wal ghina laa yajtamiaani. Lu mat a moytu la. Waxuma daw gi ko ab gor war a daw, waxuma bañ gi ko diina di bañ, waaye ku bëgg a am lu baax fii ci àdduna rek war koo daw, war koo moytu. Juróomeelu jikko bi, yonent bi mu ne gëmmal leen ma seeni bët ba bu leen ci xool naka su dul noonu, ma warlu leen aljana. Bii nag moo lay dimbale ci bële. Soo téyee say bët ba xooloo ci loo warta xool, du yomb nga dem defi loo warta def. Waaye koo xam ne da ngaa booyal sa bët bi, lien bi loo romb nga cliquer xool, vidéo bu la romb nga seetaan, image boo gis ku la romb nga teg ko sa bët yi ba mu jàll, loola bët bi gis da koy envoyé ci xel mi, xel mi yebal cër yi mu jug dem uti ko. Kon gëmmu leen seen bët yi bu ngeen buggee moytu. Yonent bi mu ne ku ma téel sa bët ba doo ci xool naka su dul noonu, ma warlu la aljana. Su fekkee Yàlla natt na la ba sa bët dal ci naka su dul noonu, gaawal teggiwaat, yaa moom sa bopp. Wa gaddu absaarakum. Sama borom wax na yonent bi, wax nañu ci alquran ne gëmmu leen seeni bët te wattu seeni awra. Loolu mooy sellal seen ab dund, moo leen di may jàmm. Te lépp lu ngeen jëf Yàlla xam na. Sàcc xool yeeg, sàcc plaisir yeeg, def na ko su dul noonu, Yàlla nee na lépp xam naa te maa ngi noté. Kon soweel sa bopp balaa ëllëg. Nee na waxal it ñi gëm Yàlla tey jigéen nañuy wattu seeni awra, te it nañuy wattu seeni bët. Seen taar ba mooy li nga xam ne bu ko góor gisee di leen xemam, buñ ko feeñal ku dul kuñ ko war a feeñal. Juróom benn lu jikko bi yonent bi tëjee ne ku ma garantil jikko boobu ma garantil la aljana, mooy téye sa loxo yi, moytoo lor doomu aadama yi. Ñaata ñoo ne ay jullit lañ, ci ummatu Muhammad lañ bokk, yonent bi lañ gëm, te seen xëy ak seen ngont ci lor doomu aadama lañ ko def. Lor doomu aadama dana am ci sa làmmiñ, mooy di wër di yàq deram. Lor doomu aadama dana am ci sa loxo, noggatu yi ñuy def ak leneen sax, mooy loxo bu gudd deful la dara, da nga koo bañ rek wala dalaa neexul rek nga jaar ci say pexe ba tëj lu ko, te fekk booba wallahi tooñul la tooñ woo war a tax nga tëj ko. Benn ngi noonu. Ñaata nit ñoo xëy jël seen alal dem seeti kuñ ne am na xam-xam tey def lu bon, diw laa bëgg nga yàqal ma ko nangam ak nangam ak nangam mu def. Yooyu yëpp ay xeetu loraange la yu ñuy lor nit, c'est-à-dire lor nit ki ci say cër, cër bu mu mën di doon, sa loxo la rawatina, sa làmmiñ la rawatina, sa pexem xel la rawatina. Yonent bi nee na ku ma garantil na da nga ci mucc, ma garantil la aljana. Bokk na ci li ñu gaare ci jamono bii ñu tollu bari lorante. Foo dem ay liggéeykat nekk fa, concurrence bi dana tax yow doo jàpp ne mën nga am keneen mën a am, au lieu que nga tal lu la avancé loo, waaye da ngay tal lu tardel keneen. La ngay financé ci alal pour liggéey lu diw, pour na def nii na def nii, boo ko defoon ci sa bopp dem bu yàgg. Yonent bi nee na téye leen seeni loxo ba bu leen lorante.
Nañ moytoo lorante. Ab jullit di ko lor mel na ne yaa ngi lor sa borom, ndax alxalqu iyaalullah. Su fekkee jaam yi njabootu Yàlla lañ, njaboot gune boo ko loroon, borom njaboot ga dana am lu ko naqadi. Kon jullit saa yu loree rek na yëg ne def na mooy Yàlla gu rëy. Yonent bi mu ne moytu leen lorante, te it nee na ku ma warlul ne sa loxo yii doo ci lor sa moromam jullit, ma warlul la ne da nga dugg aljana. Mbokk yi, juróom benn jikko ngi nii, suñu góorgóorloo ba jikko woo ko, yonent bi dig nañu aljana, te lim ñu dig dana am. Waaye nee na aljana moo gën a tuuti ci lu ñuy am buñ jikkoo juróom benn jikko yi. Li ñuy am bokk na ca suñ dund àdduna bii day rafet. Jikko yi ku ko jikkoog, mbokk yi, kan moo naan duma mën a dëkk ak yow? Kan mooy jikkoo jikko yi na mënumaa dëkk ak kenn? Kenn. Jikko yi bu fekkonte ne yaatu na ci jullit ñi, ñu góorgóorlu ba juróom benn yi yonent bi wax ñu ngi ca. Kenn ku nekk ci ñun dana góorgóorlu ba lu muy wax nay doon dëgg. Kenn ku nekk ci ñun dana góorgóorlu ba lum digee def ko. Kenn ku nekk ci ñun dana góorgóorlu ba lum dëxalanteeg nit, lu mu signé dana matal lool, loo ko dénk dana la ko delloo na nga ko dénkee woon te du ca manqué dara. Kenn ku nekk ci ñun bu góorgóorlu woon ba ne danaa wattu sama awra ba du ma mooy Yàlla, du ma tooñ, kon duñ ko tooñal. Kenn ku nekk ci ñun bu góorgóorlu woon ba danaa wattu samay bët ba luñ ma xaraamal ma xool ko du ma ko xool, danaa téye samay cër ak samay pexe ak sama doole ba duma ci lor jullit. Ñun ñëpp ñooy bokk am jàmm, ñun ñëpp ñooy bokk nekk ay jaami Yàlla yu Yàlla gërëm, ñu am texe fii ci àdduna ak àllaaxira. Yonent bi bëgg ñoo sowee moo tax du dëñ di jàngale njàngaleem yu gàtt yooyu te làmboo ay maanaa yu yaatu. Ñu nit nag mën a luñ ko lu dul rek njàngaleem yooyu ñu koy jéem a yaatal. Ah, ku dégg jëfee, kooku la waari di jëriñ. Koo xam ne nag dégg nga te jëfeewut, tey loolu Yàlla bu mu xam, kooku mooy ku seytaane. Man aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muminin, yaghfirullahu lana wa lakum.